Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Sëriñ Fàllu Gumbala mi nekk ci xarale gi, Sëriñ Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjoogu Mbeng, waaye di jaajëfal Baye Assane Mesere ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp seen darsu tafsirul Quran. Mbokk yi, tey ñu ngi suratul Alaq. Suratul Alaq mooy saaru Iqra, moo njëkk a wàcc ci Alquran. Waxuma saar bi yépp nag, waaye juróomi aaya yi njëkk mooy li njëkk a wàcc, jógee lawxul mahfuz, jaar ci Jibril alayhi salaam, jaar ci yonti Yàlla Muhammad, ñëw wàcc si ci xeet wi, muy Iqra. Nee na saar wi itam Makka la wàcc, 19 aaya la, 19 aaya la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Li njëkk a wàcc ci Alquran foofu la yamoon. Sunu boroom yebal ab yonent bu tudd Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko téere bu tudd Alquran. Baat bi njëkk a ñaaxe mooy iqra, jàngal, waaye bismi rabbik, defee ko ci sa turu boroom. Loo ciy déggee, lépp looy def te defoo ko bi ismillah du am barke te du am mujj, du am mujj de. Moo tax jullit amul benn acte, amul benn action, amul benn wax, lenn lu mu war a def te warul wax bismillah. Gis nga sharia, sa téléphone bi sax boo koy teg, boo ne nii neel bismillah boo koy teg, soo koy jël bismillah, booy simmi sa yére simmi bismillah boo koy teg, sooy taal làmp bismillah, soo koy fay bismillah, booy dugg ci kër bismillah, booy dugg ci duus bala ngaa dugg ngay wax bismillah, sooy dugg ci jàkka bismillah. Amul action bu jullit war a def te warul wax bismillah ci lépp nag. Lépp looy def danga koy gungeeg bi ismillah. Dégg nga de, sunu borom mu ñaax yonent ne ko ñaaxal xeet wi nanu jàng ci turu Yàlla, parce que lépp loo defeewul ci turu Yàlla ak ci ndigalam, loola du barkeel, ba pare du yàgg du sax, du yàgg du sax. Kon iqra, jàngal xam-xam, jàngal alquran, waaye def ko nag bismi rabbik, ci turu Yàlla. Bul jàng xam-xam ndax werante, bul jàng xam-xam ndax bëgg buzz, bul jàng xam-xam pour ñu ne da ngaa bëri xam-xam. Def ko ngir Yàlla kese, parce que xam-xam dafa am bànneex bu ci nekk boo xam ne bu ko jaam bi amee da koy wéttaleeg Yàlla. Leer la bu lay dimbali ngay mën a niitu sab dox jëm ci Yàlla. Loolu nag boo ko xamee di nga ko wecceeg ay affaire yu coowu àddina yu ñàkk solo yi. Waaw, soo gisee njàngum tubaab mi fab bi ñu bari alal jan ca def kese la, waaye ñépp xam nañ ne à part alal ji amul lu muy jëriñ doomu aadama, ndax lépp luñ ne la moom nga fay jàng pour xam ko, nit mën na bañ a xam làkku tubaab ba pare mën loolu. Nit ñi daanañu faj te dégguñu tubaab, daanuñu ñaw ay yére te dégguñu tubaab, daañuñu defar ay kër, di defar oto, di defar lu ne, pas oto mais ay waruwaay lu mel ni sareet, voiture ak ya ca aju, te fekk déggoo sax tubaab. Loolu aw làkk rek la, mais comme ñi indi làkk wi fii dañ cee gàll alal ju bare, ku bëgg a xam lii ci sunu làkk nga koy jaaree, ñu tegal la ci lii kese la. Waaye xam ne ne jullit li muy xam, yëg ne am na lu mu xam, loolu alxuraan la, moo lay peser nga mët li nga doon ci li la Yàlla di doyee fii ci kaw suuf nag laa wax. Kon iqra, jàngal, bismi rabbika, sa turu borom, alladi, buur bi nga xam ne, xalaqa, moo bind lépp, asamaan, suuf, garab, ngel, lépp lépp, donte kenn xëccoowu koog moom.
Nit ñi kay leneen la ñuy xëccoo ba mu des ku bind jaam ñi. Kooku Yàlla képp la. Foog nga nekk dof bu doppooral pour nga mën a am sikk sàkk ci ku bind jaam ñi. Alxalaq ba pare, xalaqal insaana, mu bind doomu aadama. Waaw, xalaqal insaana min alaq, mu bind doomu aadama ci koy waxeeti min alaq, ci lumbu deret. Lumbu, waaw, am na ñu xamul lumbu deret mooy deret ju way, deret ju way ba mel ni beurre. Ci loolu la Yàlla bind doomu aadama de. Doomu aadama ci spermatozoïde la jógee, nekk ci biir sperme, jógee fa sunu borom di ko màggal, di ko ëcc ba mu nekk alaq, ba mu nekk benn lumbu deret, jógee fa nekk mudga, nekk benn suux. Suux mooy léegi nag nekk na ndawal ginnaaw bi mu wayee. Ci loolu la suñu borom ëcc ba jëmmal nu ñii ñu taxaw. Allahu akbar. Moo tax doomu aadama war na jàng ci Yàlla lu bare bare bare. Xoolal li Yàlla junj ne ko ci lii mooy sa cosaan yow doomu aadama. Dëgg la, doomu aadama cosaanam bu njëkk suuf la, waaye ñaareelu cosaanam deret la. Parce que maam aadama la Yàlla bind, moom la tabax, mu nekk cosaanu suuf. Waaye maam aadam bi muy amaat doom, sunu boroom dafa convertir mbir, maanaam dafa changer mbir mi léegi di ko bindee ci biir maam aadam, maanaam di ko génnee ci li ñuy tuddee maniyoom, maniyu doomu aadama. Ci la Yàlla bindee mbooleem ñi des, waaye cosaan la suuf la. Bi mu bindee aadam ba pare, ëf ci moom ruux, mu dund am yaram. Sunu boroom walbati mbir mi di jël ci deretam di ci bind léegi doomu aadama. Doomu aadama bu sëyee, Yàlla transformé deret ji def ko maniyu, saxal ci bu biiram sperme, ci biir sperme bi mu def ci lu ñuy tuddee spermatozoïde. Spermatozoïde ci wolof mooy wallax njaan bi nekk ci maniyu. Bët mënu koo gis ndax sew. Léeg-léeg ñu ne doomu aadama ñi ngi ko bind ci toq maniyu. Ma ne toq maniyu ëpp na ci doomu aadama. Est-ce que xam nga ne benn toq maniyu boobu ñu wax ci la doomu aadama jógee? Benn ferñeent, benn wallax njaan lañ ci génne ci ay trentaine de millions. Doomu aadama maniyu bi ko Yàlla bindee, benn wallax njaan bi génn àndoon naag lu ëpp 20 millions wallax njaan. Maanaam dama la bëgg a wan ne benn sëyu doomu aadama mu génn maniyu, benn sëyam boobu lu ma 30 millions wallax njaan dañ ciy nekk. Waxuma 30 000 de, 30 millions wallax njaan, ay 35 millions wallax njaan, ay 40 millions wallax njaan yoo xam ne tuuti na tuuti goo xam ne bët mënu koo gis. Te wallax njaan yooyu bu ñaar rëccee bu dugg ci biiru jigéen gi, ñaari doom lay am. Bu ñett rëccee bu dugg ci biiru jigéen gi, ñetti doom lay am. Bu ñeent rëccee bu dugg ci biiru jigéen gi, ñeenti doom lay am. Bu juróom duggoon, juróomi doom lay am. Bu 10 wallax njaan duggandoo woon, doomu aadama 10 doom lay am. Comme ni ko mbaam xuux di defee ak yu mel ni moom. Ça dépend ci ñaata wallax njaan moo dugg ci biiru ndaw si. Te xoola, ay trentaine de millions la, ay millions. Yàlla seppi ci benn parce que xam na ne biiru jigéen lii la àttan, mu dugal ko. Léeg-léeg nag mu soob ko mu dugal fa ñaar, léeg-léeg mu soob ko mu may ndigal ñett ñu dugg. Am naa sama xarit bu jabaram am ñetti doom, mi ngi fii yëmbal, ñetti doom. Lu bariwul a gis ci réew mi. Fii ñun cheikhu ñaar sax nit ñi dañ lay yéem naan laa ilaha illallah, am na cheikh. Moom ñetti doom la soxna si amandoo, ñëpp di ko yéem, mi ngi fii. Waaw, yeneen réew yi sax léeg-léeg nga dégg fa ay cinq doom, six doom. Daaw jéeg xaw ma ñu ngi koy dégg fii ci Mali. Lu mën a nekk la, parce que benn wallax njaan bu ci nekk nit la, benn bu nekk. C'est-à-dire kon doomu aadama heure bu tuuree man yoom na yëg na tuur na ay 30 millions doomu aadama, waaye xajun ci biiru jigéen, xajun ci biiru jigéen. Moo tax ñu lay tere nga foo, boo fowee rek am loo sànq. Waaw, bul masturbé wu, bul fowee sa bopp. Boo ko defee rek di nga sànq ruu yu bare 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 yu waroon a ñëw te dootuñu ñëwati. Kon fii doomu aadama cosaanoo, sunu borom won ko boppam ne ko jàngal Yàlla, iqra. Yow loo def te defoo ko ci sunu borom mii, la nga def nul na. Kon diine ji diiney jàng la, diine ji diiney jàngale. Iqra bismi rabbik. Boroom xam-xam yi nag nee nañu bi Jibril ñëwee fekk yonente ca xaaru Xiraa, fa la saar wi wàcc.
Daf fekk xam nga yonent dafa bëggoon beru, da daan beru. Mu dem ca xaaru Ira beru fa, toog fa di jaamu Yàlla ci xalaat. Da daan xalaat, di jaamu Yàlla ci xalaat. Mooy li ma la doon wax sànq, tegtal yi Yàlla, kawnu bi, univers bi mu ñu defal, ay tegtal la yu ñuy yóbbu ci Yàlla. Nit mën naa sëgg ci asamaan ak suuf ak jant di ci xalaat ba xam Yàlla. Nit mën naa sëgg ci mbindeef ni doomu aadama wala bàyyi ma di ci xalaat ba xam Yàlla. Sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Sunu borom nee na dinaa leen wan sama bopp ci seen bopp, dinaa leen wan sama bopp ci seeni gox ba ngeen xam ne man Yàlla rekk may dëgg. Loolu mën naa bàyyi xel de. Bi yonent wéetee ca xaaru Xiraa di xalaat ci boroomam ak màggaay gaag la mu bind ak tegtal yi lay conduire jëme la ca Yàlla, fa la Jibril na jëmeex daanu si ci kawam, na kër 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 taxaw ci buntu pax mi. Iqra ma ana bi qaari, mu mboq ko. Iqra ma ana bi qaari. Xam nga malaaka du jëmm nii ju am matière. Ay Jibril ak ma Mikail ak yi ngay dégg nii, ñoom du ñu ay matière, du ñu ay jëmm yu ñuy laal nii, déedéet. Ñoom ay leer lañu yoo xam ne bu ñu amee mission di ko dox, lu mission bi laaj mbub moomu la ñuy sol. Bu mission bi laajee ñu nekk nit, dañ leen di solal mbubbu nit ñu dem, waaye ruu neen la. Bu mission bi laajee ñu nekk bàyyi ma, dañuy nekk bàyyi ma. Bu mission bi laajee jee ñu nekk njanaaw di naaw, dañuy nekk picc di naaw, fekk mbubb la bu mu sol rek, waaye leeru malaaka moo ciy dox. Jibril bi muy ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, melokaanu doomu aadama la indi, toll ci digg ndawam di jeune, ne ko iqra. Yonent ne maa ana bi qaari, mu mboq ko, téye ko ab diir, bàyyiwaat ko, ne ko waat iqra, mu ne maa ana bi qaari, mu mboqaat ko, mboq mu metti nag, naj ci biiram, maa ana bi qaari, mu dindiwaat. Bu ñetteel bi mu ko mboqee nag, ci la ko door a wax iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Mboq yu metti nag, ci la boroom xam-xam yi waxee nit buy jàng te mokkulul sañ nañ ko dóor ñetti yoon bàyyi. Mais bul ëppal nag, ay dóor kenn du ci abusé wu. Dóor yu bëri baaxul, kenn waxul bu kenn dóoree, mais ay dóor day am limite, parce que dóor seytaane da ciy laxasu. Moo tax ki ngay jàngal tàppal taat yi wala nga tàllal loxo bi caw ci tam moytu di dóor di faj sa mer ci ki ngay dóor, loolu baaxul. Man nga caw benn yar, ñaari yar, ñetti yar, ñu ne mooy ñetti mboq ya ca Jibril. Am na ñu ne Jibril da doon faju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mboq yooyu mu ko doon mboq, tàppoo googu mu doon tàppoog moom, Jibril moo doon wut ci moom ak jege ak defaru. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom seen xam-xam ci yonent dafa jéggi dayo, ñoom dañ ko jox dimension bu exceptionnelle. Jibril mel ni ku koy sonnal, te fekk tafu gi may tappoo ak moom, loolu mooy jural Jibrilu alayhi salaam ak yëkkatiku. Waaw, Jibril nag lu mu foor foor, yonent sallallahu alayhi wa sallam ko gën a foor. Ma ana bi qaari nag dañuy wax ne mooy man duma jàng, loolu la ñuy wax. Ma ana bi qaari mooy man duma jàng. Mu waxaat mu ne man duma jàng. Ñetteel bi mu ne ko lu may jàng, ñu ne waaw kay. Loolu la téere taarix yi di jàngale. Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu moom bi mu ñëwee waxewul noonu, waxewul noonu. Xam nga dafa am xorma ci yonent bi. Waaw, ci ñi ëpp teggin ci yonent Yàlla Muhammad la bokk. Xalimbaam moo rafet, tabaarakallahu, radiyallahu anhu. Si Xaaj Malik mu ne bul wax ne ma ana bi qaari, yonent daf ne du ma jàng. Mu ne loolu du teggin, yonent du wax ndawu Yàlla du ma ko def, mais dane ma daaka min nuzami. Mu ne ma ana bi qaari bi maana ma daaka min nuzami, wa xattuhu li buluqi ljaadi qailuhu faqra wa qaala lahu ma daaka min nuzami. Mu ne ko jàng day bokkul ci sunu aada. Wax na dëgg, ñoom xamuñu jàng. Mu ne jàng du suñu aada, famille bi mu nekk xamuñu jàng, xamuñu ko, daawuñu ko def. Mu ne ko ma ana bi qaari, xam nga lii ñu may def loo de bokkul ci sama aada, bokkul ak duma ko def, déedéet. Mais xamal ne lu bees ñëw na ci ñoom te lii bokkul woon ci ñoom. Waaye du wax ne du jàng, mu ne loolu du teggin. Ñoo xam xorma ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam gëddu sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam itam waxiinam bu jëm ci Yàlla. Waaw, Moo tax ñoom tabarkàlla daal. Kon bi saar wi wàccee ci moom ba léegi, Jibril nangu ne ko maalam yaalam, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalami, allama al insana ma lam yaalam. Mu taxaw fa ci saa si la koy mokkal. Waaye ñu taxaw foofu, mel ni li ñu amoon ci ay simili jeex na. Bu nu ñëwaatee ñu yeggale foofu ñu toll, insha Allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.